Cheikh Omar, tey dañoo jàpp Karim parce que dafa brûler en tout cas drapeau France, yore photo Macron, ñu jàpp ko peut-être hors de trouble à l'ordre public et tout. Xaaroon nga loolu fii Sénégal?
Waaw, Sénégal dañoo toll jamono bi nga xam ne dara duñu fi bett ñun. Maanaam lépp lu mënta nekk beneen dëkk bu sérieux, Sénégal war na fee mën a nekk. Ndax Sénégal, bu ñu fàtte ni du ab dëkk. Waaw, benn kuréel la rek bi nga xam ne benn famille ko yor di jox intérêt dëkk bi yëpp ay biti, ay tubaab ak ay nasaraan. Dëgg Yàlla, Sénégal fa la toll. Su ma xoolee nag ñu jàpp Karim ndax drapeau France bi ñu lakk ak photo Macron bi nga xam ne bu ñu xotti, te moom si boom dëkkam muy wax waxu liberté d'expression, damay am envie sax retaan, damay am envie tam jooyaale, wax dëgg Yàlla. Waaye ñu gën a gëm rek ne day dëggal ni kon France moom Sénégal rep symbole français yi dafa mel ni ay symbole secretu Sénégal la. Lakk fi drapeau France moo gën a dangereux Sénégal te moo gën a grave lakk drapeau Sénégal ci boppam, ndax Sénégal colonie française kese la.
Tey gis nañu ni dafa wax ni wala boog professeur français bi dafa caricaturé ci photo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñu nekk ci dëkk boo xam ne daanaka jullit lañ, comme jullitu réew yëpp a ngi wax. Lan moo waral ñu cibler la personne de Karim?
Waaw, xam nga Karim moom, dama yàgg wax ne Karim mooy chance Sénégal. Karim mooy rare activiste yi xam ne lépp lu ñor Sénégal, ñor diine l'islam, ñor valeur, moom ci loolu lay dox. Wax dëgg Yàlla, Karim, Sénégal yëpp ko amee njukkal. Lii nag, wax dëgg Yàlla, xam naa ni occasion la ko état Sénégal def rek pour bëgg noppiloo jullit ñi, ndax xam nañ ne bu ñu bàyyee, ndax réewu jullit yëpp nit yaa ngi assumé, nit yaa ngi boycotté, nit yaa ngi génn di yuuxu, nit yaa ngi manifester. Dañu bëgg prévenir les manifestations au Sénégal, moo tax ñu commencé ne xaa ñu dur par rapport ak les premiers. Waaye lii mënuñu tiital, mënuñu delloo ginnaaw te jaaxaluñu. On va manifester dans ce pays. Ñu ngi ci weeru gàmmu, weer bi mooy weeru juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ay nit doon jël oto di dem dëkk ak dëkk, dañuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Màggal yonent bi fii la war a xewee jamono ji, ndax ñu ngi tuutil yonent bi, di xotti xormam, di ko fontoo. Donc aujourd'hui moom, wax dëgg Yàlla, état Sénégal mënul téye jullit ñi. C'est un mouvement mondial bi nga xam ne chaque fois ma ne gars yi, choc civilisation bu Huntington waxoon, choc boobu si siècle bi ñu nekk, c'est inéluctable. Donc soit da ngay jouer les rôles pour gagner, wala nga toog subir ñu gagner la rek. Waaye ala kulli xaal, xeex dina am.
Macky Sall warul woon génn comme ni mu defoon marche sa Charlie Hebdo?
Waaw, Macky xaleewu Macron la. Macky ci booy Macron yi la bokk rek. Wax dëgg Yàlla, Macky suy génn ak lépp lu muy def, ci ndigalu France la koy defee. Aujourd'hui nag, wax dëgg Yàlla, xam naa ne du ñeme génn, ndax mbiru Charlie bi am na dimension bu ngand bu mu am ci àdduna bi. Xalif généraux yu bëri bu ñu ko yëg, ndax gars yi wax nañ ko fu ne. Xam naa ne jamono bi moom rëccu na sax dem bu mu demoon ci Charlie. Waaye nag ala kulli xaal, li am moom mooy jullit ñi amuñu lu may yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gënal suñuy bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kilifa wu ñëpp ñun jàppee kilifa ci biir réew mi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo laal pare ñu toog ne cell noppi loxo, loolu du mën a nekk. Te nag tubaab yi, France, il faut mu comprendre bu baax ci biir xelam ni mënuñoo yaakaar a pare yëpp ñu, maanaam du soxla suñu ay dërëm, ndax ñoom ñooy wax sax ni quand il faut sévir, il faut sévir là où ça fait le plus mal, et c'est dans le portefeuille que ça fait mal. Maanaam si koppar foofu la gën a méttee. Jamono ji nag, soo xoolee lu xew Koweït, lu xew Qatar, lu commencé xew ci dëkku juut yëpp, xam nga ni instant yi France tiit nañu, jaaxal nañu ba commencé def ay communiqué. Donc loolu nag, lu ñuy wax ni li nga la am ndam doo ko bàyyi, loolu incha Allah duñ ko bàyyi. Nañu xeex ak France ba mu xam ni dafa war a respecter gëm-gëmu ñeneen ñi. Liberté d'expression naam am na, waaye liberté d'expression dafa encadré par le respect. Dafa am tolérance bu mu laaj ak respect bu mu am. France nag dafa irrespectueuse, dafa indisciplinée, dafa arrogante, et il faut remettre la France à sa place. Ndax France du puissance. France ñun ñoo ko def puissance. France ñun lay nogatu di ñu jariñoo suñu ay koom-koom ak suñu ay ressources lay dundee saa su ne. France, ce n'est pas une puissance, c'est une puissance passée du 19e siècle. France nag, il faut ñu rappeler ko alors war ko di ko doo dara. Te loolu incha Allah ki laal yoon bi sa moom, wax dëgg Yàlla nga suule.
Yaakaar nga boycott dina solutionner loolu?
Gëm naa ni mooy solution bi sax en réalité, ndax jamono fi mu toll, sanction économique ci àdduna bi sax, sanction économique yi ñooy gën a porté que ay guerre sax en réalité. Soo xoolee États-Unis aujourd'hui, sa mouvance sax mooy sanctionner économiquement ay dëkk, jéemul dem yóbbu ay armes, ndax loolu dafa xaw a metti, bëri ay coûts. Donc économie boobu nag, bu dee réagir loon diplomatie française ba mu def communiqué ne c'est pas normal, bu leen sanctionner, bu leen boycotté, bu leen wax loolu. Ñoom ñuy wax liberté d'expression, ni ki war na wax lu ko neex, ñoom ñoo ñu bajjat nangul suñu liberté de consommation ñun. Nga xam ni kon France kon instant yi tiit na te incha Allah on va y aller très fort, ndax ñun fi Sénégal fii sax ñu ngi préparer plan d'action bi nga xam ne pour boycotter tous les produits français, boycotter la France ci boobu, et on va boycotter Macky Sall, ndax Macky Sall produit français moom ci produit français la bokk. On va boycotter tous les produits de la France, incha Allah.
Mais Macron, discours bu ferme bi mu am, lan moo ko may?
Waaw, Macron dafa xam ne dafa am lu bëri lu nekk ci ginnaawam.
Macron, li muy génn nii, c'est pas fortuit. Macron jékki-jékkul di wax ni comme benn dof. Li agenda bu kawe la bi nga xam ne depuis des années ñu ngi koy planifier, di ko dérouler. Macron, derrière lui il y a tout le lobby juif. Derrière lui il y a tout le lobby maçonnique de la France. Derrière lui il y a tout le lobby LGBT de la France. Ñetti ñi ñëpp, ils sont virulents à l'islam, l'islam dafa déranger. L'islam, sioniste yi d'accord ñu ci islam, franc-maçon yi nanguwuñu islam, góor jigéen tamit ñoo gis islam dafa leen andil problème, ndax dëkk yu ñu koy tere yëpp, leen rey yëpp, ay dëkk musulman lañu. Donc Macron, ñetti ñi mu am, te ñetti ñi am alal lool, am doole lool, moom média yu gën a ngan ci àdduna bi, moom banque yu gën a fort ci àdduna bi, am ay pions un peu partout dans le monde. Lii moo tax Macron nekk en confiance, gëm ni dafay am ndam. Macron, ce n'est qu'un pion dans la chose, c'est pas lui l'instigateur de ce mouvement là. Islamophobie bii, xeex islam bii, naa sànq ba ñu tàmbali maa ngi wax ne la Samuel Huntington 1996 la tàmmoon wax The Clash of Civilization, di wax ne civilisation nañ laalante, civilisation islamique dina laalante ak civilisation occidentale, ndax ñoom ñaar seen ay idéologie ak seen ay valeur bokkuñu. Donc aujourd'hui, wax dëgg Yàlla, lii moom jiit na Macron, te Macron na dem bàyyi ko fi. Moo tax ñun jullit ñi, il faut léegi nag, il est temps ñu gën a comprendre enjeu yi xew, gën a booloo, nekk benn, gën a taxaw xeex ngir ndamu l'islam, fàtte ndamu ay sëriñ ak ay diw ak ay kilifa, xam ne l'islam moo nekk en jeu. Te bu ñu sàggee l'islam, l'islam na yàqu. Xam nga, si misaal damay wax ne l'islam dafa mel ni benn kër la. Si biir kër gi am na ay néeg, néeg bu nekk benn tarixa la, néeg bu nekk. Léegi ay saay-saay jóge fa la ñëw pour tas kër gi, pour toj kër gi. Kenn ku ne taxaw naan sama néeg kenn laal ko, sama yoon nekk ci. Ku wax loolu na jékki-jékki gis ni néeg du amat ci biir këram, ndax kër gi la ñu fas yéene boom. Kër gi mooy lislaam nag. Kër gi nag moo ñu soxla, soxla suñu booloo, soxla suñu àndandoo, soxla suñu bennoo, incha Allah, pour ñu mën a am ndam. Ndax Yàlla ñu sant si Alxuraan ne ñu wala tafarraqu, bu leen tàqaliko, waxtasimu bi hablillahi jami'an, waaye wala tafarraqu, bu leen tàqalikoo. Tàqalikoo rek mooy suñu faay bu gën a ngande bi xam mooy tax ñu mën a bañ a am ndam. Bu ñu boolooy am ndam, incha Allah.
Kilifa diine yi tekkaaral lañu def, mutisme la. En tout cas, lan moo tax muy flanc bu ñuy prêter tout le temps, ñuy def loolu te gisuñu seen sortie?
Waaw, xam nga Sénégal moom, chaque fois ma ne Sénégal bëriwul kilifa diine.
Une question que je ne voulais pas vous poser.
Sénégal kilifa tarixa moo fi am, dooy kilifa diine. La preuve, bu ñu waxee sëriñ, dëkk bi ñëpp yëngatu. Lii Macron def nii, bu ko waxoon ci benn sëriñ Sénégal, Sénégal yëpp dina bax, dina yëngatu. Waaye kilifa yooyu, bu ñu waxee ci diine, dañuy ne tekk noppi, ndax ñoom jàppuñu ni kilifa diine lañu. Donc kon Sénégal kilifa tarixa yaa fi ne, waaye dooy kilifa diine. Kilifa diine mooy ki nga xam ne saa yu ñu laajee diine nga jug taxaw. En tout cas de, xam naa ni bu fi El Hadj Abdoul Aziz Dabakh nekkoon, taxawaay bu mat sëkk dina ko am, ndax moom diine kese la am. Bu fi Cheikh Ibrahima Niass nekkoon, xam naa ni taxawaay bu mat sëkk lay am, ndax diine kese la am. Bu fi ñoom Sëriñ Abdou Lahad nekkoon, ñoom ñëpp dañu am taxawaay bu mat sëkk, ndax diine kese leen ñor. Aujourd'hui nag, jamono bii ñu si toll Sénégal, jullit yi sax bëriwuñu, ay taalibe fi gën a bëri rek, waaye jullit yi bëriwuñu. Donc c'est dommage. Suñu taxawaay instant yi, premièrement, dama jàpp ni problème populaire la. Le peuple est plus fort que l'État. D'abord ñu organiser wu, commencé jox une leçon, jox une raclée à la France. Dañ ko war a mbugal. Si fi ñu koy mbugalee mooy fi mu gën a méttee, ci alalam, ci koom-koomam. Boycottons tous les produits de la France. Lii mooy premier step bi nga xam ne mën nañu war a njëkk xeexee. Jut bu nekk ne man jënduma produit France parce que damaa bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du ma ko laal ndax dama bëgg yonent bi. Lii déjà pour man point de départ la. Ñu exiger nag ci suñu sëriñ yi, dem seet leen, ndax sëriñ yu bëri xamuñu lan moo xew, dañoo tëju. Ñu dem leeral leen lan moo nekk di xew actuellement ci àdduna bi, pour ñoom ñu jéem a am benn déclaration commune de tous les marabouts du Sénégal, ñu exiger ko état Sénégal, Macky Sall, ne ko pour mu taxawal ñu loolu ci France. Instant yi su nekkoon dëkk bu sérieux, sëñ Ismaïla, war na fekk instant yi président Macky Sall convoqué l'ambassadeur français, demandé ko explication, jox koy doléance, ne ko waxal sa waa dëkk nangam ak nangam nangam, laal ngeen suñu pas-pas, laal ngeen suñu ngëm-ngëm, nangam ak nangam. Pourtant France daf koy def. Barkaat démb rek ba Turquie, Erdogan ne Macron xelam neexul, dafa feebar. France dafa rappelé ambassadeur am. C'est que dëkk dafa am démarche diplomatique yi nga xam ne moom lay wanee ni kontaanuma. Démarche yooyu Sénégal mosu ko jëfandikoo. Sénégal dafa mel ne kon kontaan na ci lépp lu France def. Et lii nag, wax dëgg Yàlla, ça ne traduit pas l'opinion populaire. Li président Macky Sall def ne cell nekk xale Macron traduire opinion ñun Sénégalais yoo xam ne kontaan ñu si France. Donc état nag suñu mindaan la. Macky ñun ñoo ko teg pour mu ñun lay liggéeyal, ñooy patron. Bu amee lu ñu bëgg, moom da si war a taxaw ci loolu. Kon moom dafa war a wax ak Macron, dafa war a rappeler ambassadeur français, dafa war a bind benn mémorandum bi nga xam ne ko lii ak lii ak lii, tant que mu ngi am, bëgguñu ko. Ba pare sanction, ay sanctions sax yu France sax on peut sanctionner France. Ñun ñoo ko gën a fort, ñoo koy dundal. France suñ tëyee robinet, France dee. Foog naa Mitterrand la wala Chirac moo wax ne sans l'Afrique, la France n'aura pas d'histoire dans le XXIe siècle. Sans l'Afrique et sans le monde musulman sax man laa ciy boole. Sans le monde musulman, benn dëkk ci àdduna bi du am jàmm, ndax l'islam, c'est la force aujourd'hui de ce monde, qu'on le veuille ou pas. Nag fii yonent Yàlla Muhammad moo fi nekk, sallallahu alayhi wasallam. Donc taxawaay rek la laaj, taxawaay kese la. Waaw, yonent bi sax du ay ñaan nag. Waaw, mu ñu fàtte, du ay ñaan. Maa ngi gis ñu bëri naa nañ ñaan, Yàlla bëggul fitna. Du ay ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu dàqoon ñaan.
Te ba ñu taxawee pour taxawal diine, dañoo jug jël seen ay gànnaay xeex. Ñaan rek la problème. Yàlla daf ñu woo ci jëf. Daf saa yu ne inna lazina amanu, dafa ñaan wa amilu. Waxul ñuy ñaan, ñiy jëf la wax. Yàlla daf ñu woo ci action. On doit agir. Wax dëgg Yàlla, il est temps d'agir.